Bi ñuul na.
Waaw.
Or bay or baa ngay commencé di ñuul. Non, lu waay gàtt dégg-dégg, ku xool image yi ñuy gis nii.
Naan insistel.
Liss Ndiago bi ñu doon gis fan yii la passé ak Liss Ndiago, c'est que Sa Thiès wax na ko. Sa Thiès nee woon na fan yii la passé, mu ne Liss nit mën na ñëw jël ay affaire, gars yi naan dafa jël ay affaire ci diggante bi, muy liggéey lu métti loo xamante ni day wàññi ndànk-ndànk, mais day force bi. Parce que boo xoolee Tigre Junior bi Tigre bi, waaw, Tigre bi muy kontakal, mais Tigre poids lourd la. Tigre dafa am poids lourd. Tigre jàpp naa ne moo ëpp Ada Fass ci wàllu kilo. Il pèse plus de centaine de kilos. Mais Liss Ndiago gis naa ko mu teg ko ci ëppalam di yéegal moom ay din. Kon loolu noonu force intérieure bu muy liggéeyal. C'est vrai nag di ngeen gis bii nangam nangam. Man jàpp naa ne bu par exemple combat bu ci génnee ak victoire kak ñaaxarañ loolu li mu ko waxee da ko yóbbu Italie, day génn dem Europe. Bu demee defar yaram bi, gën a defar yaram bi, parce que ñoom xam nga ku wax Ndiago, ku wax Balanta, ku wax Socé, ku wax Joola, ñooñu seen yax macha Allah day faral di baax. Ñooñu soxlawuñ sax, ñoom la seen xel dal, ñoo entraîné normal. Bokk ñu ñun suñu xamante suñu genre ñoo xaw a xiiboon. Ñii buñ guddee fan mën nañu am taxawaay, mën nañu am doole, li mbëri di am mën nañu ko am. Mais nag xëy na lamb ji moom moo laaj ni moo tax moom mu koy defee ni, parce que nag sa Ada Fass loo ko gàtt bañ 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 bañ, jamono bi Ada Fass dafa am doole, dafa rajeunir yaram bi, da ko wàccee. Ada Fass dafa sec, Ada Fass dafa am doole bu bëri macha Allah. Te ku toll noonu tamit, ah, ak Ada Fass ni mu waanee ci bëri, foog nga waajal tamit poids bi, parce que bu oyofee ay mboot ak yooyu day yomb si Ada Fass, parce que Ada Fass mbër mi mboot la, mbër mi da lay dàq mel ni lay takk nga bañ mu plaqué la. Ada Fass da koy def, def na ko Tapha Mbeur. Non mais damaa xam lamb. Waaye Liss a ngi noonu, Liss dafa génnaat, Mara baa ngi noonu ko.
Mara baa ngi noonu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Am na lu
ña ngay suul.
Ña ngay suul.
Lamb suul la.
Lamb suul la.
Mara baa ngi noonu takk sol benn sëñ soin bu bàyyi laa tam la sol wala sëñ soin bu mi ngi noonu. Leket ba ma ngay sëgg, ma ngi sëgg noonu ak leket bi, ma ngay sëgg ak leket bi. Buuba, buuba, waa ji nag mi ngi def, waa ji lu muy def nii.
Lu muy def nii lii.
Téye na ab béjjënam, ma ngay basi, ma ngay wàq ci suuf.
Ma ngay wàq, ma ngay suul.
Ma ngay wàq ci suuf.
Kan la ñuy daaj?
Ma ngay daaj.
Ay waay.
Ay waay, pont ba, ay ku ñuy daaj. Buuba, ku ñuy daaj. Buuba, ku ñuy daaj. Ay buuba.
Aada.
Buuba, kan la ñuy daaj?
Aada.
Mais nag loo jaaxal mooy door na benn yoon, ma ngay génne waat.
Ma ngay doo génne.
Sa te sama caméraman yi noo def ñu génnee la may daaj ak fam koy daajee.
ñu génne la muy Ñoo garaaw.
Ak naka la koy daajee. Fallou Mbaye.
Ak lu muy daaj.
Sëtu bu Gunda Ndiaye sama xarit la.
Ak lu muy daaj. Ah, sëtu bu Gunda Ndiaye mu baax mi. Ouzin.
Voilà, mi ngi noonu.
La muy daaj.
En tout cas waa ji ba léegi mi ngi sëgg. Ah, donc ñi ba léegi mi ngi sëgg. Leen fàttali ñu ngi en direct fi nga xamante ni mooy buntu kër Liss Ndiago. Mais waa ji lu mu ñuy baare kii na puus ñu dañuy liggéey.
May ñu waay.
Ah mais lamb évolué na de, lamb dafa évolué. Saa lu ma xam moom.
Technologie la lamb nekk.
Waaw, mu puus.
Nañu may.
Mais leket bi nag am na ndox.
Am na ndox.
Ndoxu lu mu?
Ndoxu lu mu doon?
Ndoxu géej la wala ndoxu dex? Ndox bi yow mën nga maa ndoxu lan la? Yow am na situation fu muy toll, yow la ñu bàyyi nga wax.
Da lay compal ndax moom
Loolu wax la.
Yow gisatul.
Ah.
Fi mu ne maa ngi ñi gàttayam.
Ah, bu njool mi gisatul nag, ñun ndaama yi xam fuñ jëm.
Xamu fuñ jëm.
Njool mi nee na gisatul.
Njool mi gisatul.
Kon yëpp ay tegtal la. Policier ñëw ba ci buntu kër mbër taxaw fa. Jëlama policier bi ni mu taxawee. Ki liggéeyam lay def. Ajuma jëlama policier bi.
Jëlama force de l'ordre yi, macha Allah. Jëlama force de l'ordre yi.
Am nañu solo ndeysaan.
Jëlama force de l'ordre yi.
Liss Ndiago pour sécuriser.
Jëlama force de l'ordre yi.
Xew na ci buntu kër gi, loolu am na solo.
Am na solo.
Lamb dafa war di am ay force de l'ordre ñuy taxaw.
Ñuy taxaw.
Ndax am na ñoo xam bu leen gisee.
Dëgg la.
Lu bare lu ñuy sañ duñ ko mën.
Dañuy maytu.
Waaw, loolu dañuy maytu.
Dëgg la, loolu am na solo. Doyen.
Am ñuy raas.
Am na ñuy raas.
Ñuy raas dem.
Ñuy raas dem.
Classe Modou cak-cak gi.
Waaw.
Yenn saa yi nuy dawal ba mu yàgg.
Classe xale cak-cak yi.
Am lu ñu fëkkaale.
Xaw la ñu fëkkaale yóbbaale. Xale yi yóbbaale. Cak-cak yi ñooy xale yi yóbbaale.
Waaw.
Mi ngi noonu dafa mel ni suul na li muy suul ba pare de.
Rombo day son nen quoi.
Dafa mel ni suul na li muy suul teg ci xeer.
Suul na, teg na liy sëf la, li mooy sëf.
Mais nag ma yow tali bi mooy sëf boo xamee.
Ah, tali bi waaw.
lii
Ku si amul kas.
Dan lay jàpp.
Billaay wala gendarmerie.
Tey force de l'ordre yi tey dañuy liggéey. Tey caaxaanuñ, wax nañ ko
Loolu kay wax nañ ko. Communiqué boo xamante ni commandant bi wax na ko.
Wax na ko keroog.
Mbotu bu nu gis nga supporté trois personnes dootoo ko defati.
Même boo solulee kas alentour stade boo fa jegee gars yi jàpp la.
Dan lay jàpp.
Xale baa ngi ci biir.
Dégg képp kuy dem stade.
Xale baa ngi noonu ci biir.
Xale baa ngi si noonu buuba.
Ma ngay noonu ci biir nekk ci yenn réglage yi.
Gis dernier réglage yi.
Gis ci dernier réglage.
Parce que bon, foog ñu de temps en temps, Bouba, foog ñuy rappeler heure bi pour nit ñi xam.
Pour nit ñi xam, il est
12 heures passées de 40 minutes. Donc bon, à peu près lu mu gàtt gàtt 14 heures war na fekk mu génn.
Fekk mu génn.
Parce que lamb ji waaw, et puis lamb ji heure bi ñu koy bëree, concentration bi muy laaj, teel a dem, teel a defar bi muy laaj, teel a génn, ma wax naa la.
Ci sujet bu am solo nga nekk.
Waaw, parce que Waaw, teel a dem bi, xam nga teel a dem da koy dimbali ci concentration bi, da koy dimbali ci dernier réglage yi, day teel a pare en plus.
muy teel a dem boobu.
Te mbër bu nga boo teelee pare da lay dimbali ci lamb ji. Mais Am na lu muy jël.
Am na lu muy Am na lu muy jël.
Ajuma am na lu muy jël.
Am na lu muy wërale, am na lu muy gas.
Ouzin.
Waa ji ma ngay wax.
Li nu gas suul ko.
Béjjënu ko.
Jël nañu benn leket teg ca kaw.
Dafa mel ne Ndeysaan.
Wërale ko ay xeer. Te ñoo ngay gasaat ca côté ba, xam naa loolu lañ fay defaat.
Ndeysaan.
Mi ngi noonu, ñoo ngay waqiwaat.
Yow wax naa la am na fu chance yaay wax.
Waaw, mi ngi mel ne waa ji àndu na nag, ñëpp mën nañu gis fi mu ne, mën nga wax. Waa ji puus na fi mu ne.
Jaw a dégg, jaw a dégg.
Fi mu ne ñëpp mën nañu gis.
Sànq moom yow lañ yaakaaroon ci wax ji.
Waaw, waaye nag mujj gi dama sonn. Mujj gisatuma, maa ngi gàttayam.
Déggal ma jaw.
Nak yaa ngi
Ah, naka, ah, lu xew?
Nax.
Ah, naka, ah, ba baadu, ah.
Waaw.
Man lii gën naa koo gis.
Waaw, nax nag moom.
Xorom, naka xorom.
Mboq ak dugub.
Ak mboq ak dugub.
Mboq ak dugub.
Laa ilaaha illallaah.
Waaye mën naa la wax mboq ak dugub lu muy def.
Badara.
La ma gisoon kër Franc laa gis fii. Franc nii la defoon de. Gis nga, xam nga lambo njaago yee gën a mystique. Nii lan defoon de. Nii lan defoon.
Dégg naa dégg de.
Taxawal loo si xamul ne Liss Ndiago dafa def lu mu gëj a def. Signature contrat, mu woo mbokk njaago, lakk leen si njaago, woo leen. Parce que nag loo bari bari bari, loo néeloo néeloo, say mbokk ñooy say mbokk. Say mbokk ñoo say mbokk. Te lamb, affaire de lamb bu weesee gox, lamb boo gox ak mbokk la. Gox ak mbokk la.
Léegi njaago yi dañu bokk.
Mais tey bu ñu xamee jàmm Mais y a de quoi?
Dañuy imposer sa bopp ci lamb.
Mais tey su ma amee sama mbokk, mais fonk ma ko, ay jàmbur ñu ñëw téye ko.
Dëgg la, waaye kilo mboq mboq gën kilo jàmbur.
mu dem njariñ ay mbokk Xoolal Babel.
Dafa Liss Ndiago.
Bu fi saaga de Babel.
Babel ay noonu. Borom Moo ay xarit lañ.
Mook saaga nag ay xarit lañ. Mook saaga.
Ñuy suul. Li ma gis nii.
Waaw, ma ngay suul. Xorom saa ngi noonu. Gas nañ, suul nañ, dugal nañ, teg nañ ay bant. Leket bi leket bi mais nag Muy ma mboq, gis nga mboq ak dugub, xam la lay faral di def?
dafay taxaw sang wala nu mu demee?
Moo wax la ko di ko saraxe, xam la lay faral di def? Day fànq. Waaw, day tojtal la. Yow tey boo bëree cat wala ngay lijjanti dara sax mu të, dañ naan la jëndal mboq ak dugub nga sarax ko jigéen. Lu garaaw laa lay wax.
Temps yi dëgër na lool. Xorom saa ngi noonu.
Waaye Ay sama yaram daw na, xalaat naa suba dimanche.
Ndeysaan.
Le lion de Guédiawaye.
Waay, waay,
Le lion de Guédiawaye.
Ndeysaan.
Lu mu nar Guédiawaye.
Waay, Ay waay
Boobu combat.
combat.
Ah, boobu combat.
Ay yalmin bi.
Boobu combat.
Ay yalmin bi.
Mais lu gëj a am mooy gama weekend lëmb, ah, ñu nekk fête weekend lëmb, ñu nekk fête boo xamante ni lamb moo si gagné. Lamb rek moo siy gagné tey. Moo tax violence bi ak communication war nañ ko gën a sàmm, surtout suba. Mais nañu xool li nga xamante ni mooy leket bi. Leket bi yàgg na ci affaire bi. Leket bi dañoo gas am ci luñ ko dugal teg ko. Te leket yi nag dafa may xaw a nduro leket bu jógee ci ay xamb. Leket bu jógee ci ay xamb, te koo xamb sa xel ci lan lay dem?
Nii nu tege leket gi.
Mais
fi léegi Liss Ndiago di dem stade dellu si.
Mais jaw bu ñu waxee leket.
Waaw.
Li nga gis, bu ñu waxee xamb, sa xel ci lan lay dem? Du njaago.
Waaw.
Njaago génne ko ci xamb, xool.
Ñoo moom xamb.
Kon leket bi fan la jógee?
Waaw.
Man loolu nañ ko xool.
Boobu ci xamb ya la jógee.
Jaw loo wax? Jaw loo wax?
Ca xamb ya la jógee.
Jaw loo wax?
Xamb ya la jógee. Ñoo ngi wis xorom.
Am na solo.
Ngay wis xorom.
Mais xorom si bari na de, Jaw.
Xorom day safal. Eh, xorom day safal waaye taamu ma ci mu bari.
Jaw, xorom si bari na.
Ba pare day indi coow.
Waaw.
Na yem.
Na yem.
Lamba coow.
Yow añ bu saf xorom, añ bu bëri xorom mën nga ko.
Xam nga lu xorom, waaye añ bi bokk.
Mais jëw añ nga, mais añ bi lu mu saf, xorom wala saful?
Añ bi saful xorom.
Ndar ndar la de, lu mu la wax si ceeb jëlal. Yee, moog lii moog gawlo bi.
Dama ko xam. Non, gawla yi am xamuñu ceeb nag.
Eh, déet déet déet. Fallou Mbaye mos nañu am, xoolal, Fallou Mbaye mos nañu ànd fenn, ñu lekk, ñu teg añ, ma rey sa bopp daal ci añ bi. Nee na Fallou ma wax añ bi daa tane rek, donc boo ko waxee ba gawla añee naa këram, añee naa feneen.
Ceeb moom lu si wax jàppal.
Ah, dëgg la.
Loolu mais nag ba nee ceebu jën ndara tax ndara fekk baax.
Ndar la fekk baax.
Ba nee ceeb
Ndar jën ndar la fekk baax.
Modou, nga ne boo nee ceeb.
Ndar la fekk baax.
Modou, boo nee ceeb.
Waaw.
Boo nee ceeb.
Ndar la.